Ça va, docteur?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, alhamdulilah.
Xàmmee nga ma?
N'est-ce pas, c'est Sindiély?
Waaw, c'est Sindiély.
Ah, mënuma la fàtte. Oui, parce que je te dis une chose. Gis nga, à part Yàlla ak yonent bi, man donc man maa xamoon sa état d'urgence fu mu tolloon. Te je te dis une chose, ah, gis nga sa papa, non, téye ko fukki loxo, ndax papa ju mat papa ngoo. Te gis nga mbëggeelam dafa jéggi dayoo. C'est un bon papa là moom, je te rassure.
Dëgg la, bu mu fii ñëwoon pour ñëw na la merci bu baax yow, ndax lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi, lépp yow la. Waaye daa am leneen moo fi gënoon indi. Su ma tëddee du ma nelaw, su may añ daf may sonal, lépp lu may def daf may sonal, moo nekk sama xel di ma bëgg a gaañ.
C'est-à-dire?
Daa am ay renseignements yu ma bëggoon nga jox ma.
Alhamdulilah.
Naka entreprise bi?
Oui, ça va, ça va, on s'approche.
Mbaa lépp jaar na yoon daal?
Waaw.
Jaajëf, jaajëf.
Non, man tuuti rek, xam nga sucré yi moom, ça me dérange pas.
Ok.
À ta santé. Oh, man sucré dama ko xaw a allergique quoi. Mais mon pote, je te remercie beaucoup. Ça se voit que tu es un vrai avocat. Tu m'as bien défendu. Puisque ginnaaw Yàlla, bu dutoon yow, damay perdre samay action ci entreprise bi.
Ah, mais yow tamit, loolu sama warugar la. Du lii moo ñu boole maak yow la depuis sa kër mooy sama kër, sa fii yaa fi dogal, fee maa fi dogal. Donc défendre ma en tant qu'avocat, mais dama la défendre en tant qu'ami.
Tu m'as défendu en tant qu'avocat, mais en tant que frère aussi.
Loolu moom
Et je l'ai vu. Je l'ai vu.
Ñoo far.
Merci docteur, li ma bëggoon xam yëpp wax nga ma ko. Bu soobee Yàlla dinaa la jàpp te dootuma fi gën.
Non.
Su ma fi ñëwul sax dinaa la woon ne maa ngi sa numéro.
Non, am benn problème.
Ndax yow seet naa ba seet ku baax nga.
Non.
Bu dul woon yow du ma wax.
Non, ñoo ko bokk dara.
Ok, Waaw, na ko dégg.
merci sa papa, dégg nga.
Ok, ciao.
Merci, bonne journée. Ku ma ne woon ndaw si te dina doxee ñaari tànkam yi mel ni mu mel ni, je t'assure du ma ko gëm. Waaye nag li ñuy wax dee moom ak feebar, ça fait deux.
Dinaa la joxaat beneen dossier. Parce que je vois que tu es brave.
Ñoo ko bokk, amul benn problème.
En tout cas, yaay sama avocat et tu resteras mon avocat.
Amul problème.
Donc dossier bu ma mënta am ci entreprise yi, yow laa koy confier.
Amul benn problème.
Jàppale ma si. Je sais que tu as du fric, mais je vais te filer encore du pognon.
Boy, nee naa la affaire honoraire bu ñu ko waxtaan.
Non.
Dégg nga, non, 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 non. Ok, boo bëggee ñu jubóo. Dégg nga.
Voilà. Je m'excuse, mais y a pas de problème. Mais sama waay.
Mais boy, détends-toi, amul problème, détends-toi.
Mais il fait chaud.
Détends-toi.
Aïe. Mais on peut voir un film, hein.
Ouais, mais si tu veux.
Avant ngay dem booy, taxawal ma wax la.
Waaw, lu xewati?
Mais mon cher.
Sama waa ji, waaw.
Tey dama gis lu ma yéem quoi.
Ah bon?
Extraordinaire. J'ai vu benn créature boo xamante ne nii. Kii daal li ñu naan suñu borom moo mën a bind. Xale bu sax rek na ko taf.
Waxuma lii de.
Rafet, xees, njool àgg sa kaw.
Non.
Mais xoolal, damay dox di dem, mais dama sentir mu may xool ba ma amee chair de poule.
Mais anamu?
Waaye gars, dama ko won ginnaaw dem sama yoon, toppatoo ma ko sax, mais ni ma ko gisee daf mel ko bëggoon a wax ak man.
Yow xanaa doonatoo ko yow. Xale bu mel noonu nga wax, yow amoo jabar, amoo dara, ah, xamoo kan la kay, nga jéem a gëstu kan la.
Boy, xam nga lan mooy wax ci ñi fi rafet bëri na, mais kii moom du rafet rek, dafa jinne la. Kii moom wax ak moom sax damaa bañ mu yóbbu ma li ko gars yi di wax àll.
Man nag ni nga waxee su doon jigéen, man pare woon naa pour mu jommal ma. Xale boobu jar na jommal de.
Demal rek.
Yow seetal kan la quoi.
Man de li ma sentir ba mu yëngal sama yuur gi, jaxase sama xel mi, bu dañulee du ma jig fu ne ni dama daje.
Xadi, Xadi.
Kenn mënu ma dalloo ndax dama survolté.
Sëñ bi, yow fan nga nekkoon?
Maa doxantu ji woon.
Léegi da ngay wër rek.
Naa toog fii rek tëju man kese.
Léegi temps yi sa dox bari na de.
Xadi, doxantu bi yëpp dafa neex. Xadi daal, bu ma génnee ba may ñëw di ñëw noonu, damaa daje benn waay. Xadi, waa ji dama ko gis rek bëgg ko.
Ki jógewul yow. Man maa waaru. Danga koo gis rek bëgg ko.
Mu koo gis rek bëgg ko.
Bëggu la?
Bëgg. Bëgg caaxaan daal.
Yow nag yaa ma bett. Sëñ Jël, yow yaa ñàkk fayda te ñàkk classe. Yow war ngaa dox ci mbedd mi di bëggante. Sëñ Jël, yow xamoo sa bopp. Xam nga sa baay lan la yow, sa papa xam nga lan la? Multimilliardaire. Ngay dox ci mbedd mi naan da ngay bëggante, yow waroo topp góor, góor a la war a topp.
Dëgg la gaa, sama baay alal kese la, waxatuma loolu. Waaye kii dama dajeek moom bëgg ko, bu wekk foo mbëggeel. Li ma dal ci moom tey daf maa musul dal. Mi ngi mel ni courant bu ma maas.
Da ngaa xam luy bëgg. Yow Déglu.
musuma koo xam. Mais maa ngi doog a xam luy mbëggeel.
Damaa bëgg nga déglu ma tey. Man yaakaaroon naa ne di nga toog ba góor fekk si la, ñaan si la si jàmm, ñu may la si jàmm nga dem, mu neex ñëpp.
Ba léegi waxagoo ma luy mbëggeel. Kii dama koo bëgg, waxuma ay waxu xaalis, dama koo bëgg.
Waaye sa bëgg gee gaaw di. Man damaa waaru di.
Waaw, man mii daf ma jaaxal.
Waaw, léegi ba danga ko nar a topp nii.
Waaw waaw.
Góor a la war a topp nag. Yow
mais tey kii maa koy topp. Ah. Yow de déggoo ma, maa koy topp.
Loolu de man mënuma ci lenn.
Mais xarit, waa ji rafet na.
Yow may mag rafet na, bu rafetee njool rafet te yorul jikko bu baax wala yorul li ngay kii nag.
Jikko bu baax dañ koy changé. Bu yoree jikko ji bon, damay indi jikko ji baax si moom. Maa ko bëgg.
Olof Njaay de nee na jikko
te bu yorul ma jël sama alal ji ma yor yëpp, te sama baay am naa la.
Waaw, sa baay nga foog ne dina nangu loolu.
Benn la, maay benn ci moom. Am benn problème. Sama papa.
Loolu de am na, loolu moom xamatuma ci lenn.
Am benn problème.
Waaw, kon man maa ngi ci biir rek.
Yii maa ngi fi toog tuuti xalaataat.
Toogal toog di ree bu baax.
Xalaataat.
Waaye yaay, man li may dégg dëgg la. Nafi, su ma demee école ba ñuy wax waxi tata Nafi, ma dem marché ba ñu ne ma tata Nafi, fépp daal, partout daal, ci mbedd beeg yëpp daal, Nafi la ñuy waxtaane, tata Nafi la ñuy waxtaane, tata Nafi la ñuy waxtaane. Man nag affaire bi jaaxal na ma trop. Tata Nafi moom lan moo ko arrivé temps yi?
Sa tata Nafi daa ne si dimanche Firawna. Sa tata Nafi tas na sëyam.
Tas?
Waaw.
Lu tax mu tas?
Moom nee na daa sëy ba daa lu mu sëy dafa yàgg te mënul am doom. Ginnaaw mënul am doom nag, day tas uti fu mu mën a am doom.
Mais loolu du raison. Xanaa tata Nafi moom jëlul ay comprimé. Sëy moom jaamu Yàlla la, te Yàlla waxul fépp foo sëy rek danga fay mën a am doom. Moom kay dafa waroon toog jàpp si sëyam bi ak sëy ni mu jafee moos. Mu ñëw jël sëyam bi fooyee ko nii.
Xel bii nga am de, sa tata Nafi bu ko amoon du tas sëyam bi. Te dara yóbbeewu ko ko lu dul xaritam boobu, Mbeen lañ koy wax.
Mbeen?
Waaw, Mbeen lañ koy wax. Mbeen day dox ci bon, lekk bon, sol yére ba. Kooku la def xarit.
Mais kooku waru koo def xarit, àndandoo bu bon moom mooy yàq ñu baax ñi. Tata Nafi warul di jël ay genre nit yu mel noonu di ànd ak ñoom.
Moo koy dugal fépp nag, moo koy utloo vrai mec ak petit mec. Kooku mu ut noonu waayam ju bon jooju noonu di dóor di ëlbatik, Makan jooyu ko tegu tànk. Makan am na diine, am na ngor, am na lislaam.
Loolu moom dëgg la.
Waaye nag bàyyi ko, adunaa ngoog mu ngoog.
Nobel bi ma gëm mooy mbëggeel bu ànd ak cofeel, sama bët di xam may jooy ci el. Nobel bi may xool mooy soppeel bi ne sama xel, tey joxe sama xol, yow yaa di bel.
Xaw ma nag dina ma jot ñoo war a dem ci bi mën dara Fatou jaaxal.
Sa bët yi mel ni weer, sa taar jar na lu ne. Xale bi la yaay sama médecin. Saa yu ma la gisee damay bien. Bëgg naa la, bëgg naa la, loolu jarul coow. Kaay jubóog man.
Allo, waaw, Siga.
Soppe nga ni.
Non, bañu ma jël de sama téléphone. Ni bor bi daal, fu nekk moom xamul fi muy teg téléphone, xamul fi muy teg saak. Saak ci suuf la koy teg, téléphone la ko. Pare. Pour ñu dem défilé ba.
Ndax foofu la mbëggeel di ànd ak nobel.
Sa pare, ma lay xaar. Waaw.
Mbëggeel ak nobel ay seex lañu.
Damay abal, man damaa sonn.
Oh, li nekk ci mbëggeel. Nobel bi ma gëm.
Fatou.
Mooy mbëggeel bu ànd ak cofeel.
Li kenn mënu ko wax.
Sama bët di xam.
Tey moom dina ma abal kër gi, man damaa sonn, chaque jour Fatou, chaque jour la damay am gan sax damay rus.
Waa Nafi
Ma chérie.
Oh, namm naa la xarit.
Maa ngi lay Xale bu jigéen bi.
Lu bees? Ça va?
Nii rek nga def?
Ça va, nii rek laa def.
Kontaan
Waaye li nga indaale soofut de.
Xam nga rek ñaari doomu nday ànd rek bu la.
Def nga ba mu tëb. Li gone yi
de damaa bëgg nga bëgg rek France jàdd koñ. Ay waaw, oui. Sa problème yi may dégg lan moo ko waral?
Problème bi daal lan la? Makan daal moo xëy rek dem liggéeyi, jënd benn journalam ñëw teg.
Déedéet.
Wan ma xale bu jigéen bu feebar. Nee na dafa am problème mu rein.
Rein mel na.
Mu ne man daal naa dem ci hôpital ba sauver xale bu jigéen bi.
Ah.
Ma ne ko nag man Yàlla rayuma ba may dem di jëli ji sama dee.
Dëgg dëgg.
Mu jaral ko, mu ne moom day dem sauver ji ko. Ma ne ko bis boo demee. Mu ne ah, ma ne ko da ngay def sa choix, soit muy man wala muy xale bu jigéen bi.
Dëgg dëgg.
Mu dem choisir xale bu jigéen bi.
Ah bon?
Ma delloo ko ndeyam ak baayam.
Am fayda.
Lii laa def.
Maay sa doomu ndey. Te buñ ñee doomu xarit day gën doomu ndey, te man lu baax rek laa lay digal.
Ci loolu.
Makan naka la mën a sëy ak yow 5 at ngeen di sëy ci sa kër baay bii? Makan añalu la, reeralu la, loo am sa papa la ko jox mbaa sa yaay. Mu xalaat di maye rein. Góor suñu koy wax ndigg la. Te defe naa ne ku am juróom, ku am benn rein fooy jëlee doom?
Doy na waar.
Say rein yëpp mat, mënoo am doom, nga am benn rein fan ngay jëlee doom? Dalaa yëpp nag.
Waa doom.
Waaye nag dama bëgg nga peese sa bopp, xam sa poids, xam li ngay jar.
5 atu Yàlla ma di ko sëyal.
Dëgg la.
Mënumaa fexe ñu am doom comme ni nga ko waxee. Ay morceau sax dugal naa ko sama biir bi.
Maa la gis.
Nga naa ma ñaati weer nga am.
Boo takkee biir ba mu neex la nga xëy ne dafa avorté.
Amul nu ma ko suturaalewul.
Billaay.
Mais jaam la.
Jaam la.
Jaam moom sang sang du tax mu set.
Waaye nag boppam la ko def. Ndax léegi sëy sax dafa xew yi. Xale jigéen léegi xam nga lu ñuy def sama classe.
Jox ma code bu bees bi.
Dañuy loué seen appartement bu doon.
Déedéet.
Xool fu luxe ñu loué ko fa. Wut seen far bu baax, parce que Olof Njaay dañ nee nañ jëkkër ju bon moo gën far bu baax, mais loolu léegi dafa deñ parce que jamono ji temps is moo neen la ñu wax. Da ngay wut sa far bu baax mu loué la appartement ngeen dund lu neex. Xanaa xamoon ne léegi jigéen ñi sëyul ñu ñoo gën a bëri feem jigéen ñu sëy ñi.
Feem moom bëri na moom.
Maa la ko wax. Te yow da ngaa peese sa bopp, xam sa poids, xam ni ngay jar. Man day 500 000 xeeb naa ko ndékki. Nag maa ngi dem jële wol ma saa boo ma soxlaa ñu defar ba mu baax.
Amul benn problème.
Yaay bañ.
Waaye boo toogoon ba si kanam laa
Xale bu jigéen bi yow foo taxaw Makan jooy mënta am ku la gën, mënta am ku la daax. Maa la ko wax.
Ma ko jaay paan.
Waaye yow bàyyi ko dafa jom.
laa bëgg a Nekk nii. Yaay dem ma chérie.
Maa ngi dem ma chérie, yemal fii.
Waaw léegi.
Ok, au revoir.
Xewal kon.
Ciao ciao.
Maa ngi lay xaar, dégg nga.
Gis nga kontaan.
Bisous. Tey de moom am naa xarit daal, moom mooy dëgg. Li mu wax nii man moom laa sentir. Def ba mu baax xale.